Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Mbir yoo xamante ne dafa xew, benn bi xam naa ne la ñuy njëkk a lëñbët dalal ci ki nga xam ne moom moo di maître Abdoulaye Babou, di nitu yoon, dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba, di taalibe Sëñ Bamba. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, sëñ Mokhtar Sarr.
Gannaaw ba ñu la jaajëfalee, tey jii man ak yow ak auditeurs yi. Man ak auditeurs yi ñoo yem ci li nga fas yéenee wax. Moo tax laaj bi dama naan lan moo la indi woon Walfadjri tey?
Voilà, li ma indi Walfadjri événement la te daf ko jar. Man foog naa ni lu ñu mën a jëf dégg ci lu aju ci Touba, lu aju ci Serigne Touba, muy loo xam ni lu ñu naqari la, te léegi la am ci tribunalu Njaareem. Loolu lii soo ko déggee am ci naqar, war nga li jullit yëpp, te li ñuy wax am na solo bu baax a baax a baax a baax. Ci sunu kàddu nag, ñun taalibe lañu, mënuñoo paase taalibe.
Dëgg la.
Wante ni ñuy dundee sëñ Touba xam nañ ko. Suñ ci gisee loo xam itam nit yëkkati na kàddu wax ci loo xam ni du wax ju worma, du wax joo xam ni nit sax war na koo mën a yëkkati, ñun taalibe war nañ cee jóg, ndax mbir mi ci xol la sax. Sëñ Touba daa sax ci suñu xol. Luñ ci yëg bëgg nañ koo yëgal nit ñi. Mbir mi wax nga dëgg, mën naa wax presque direct la, ndax damaa jógee tribunalu Njaarim, ndax taalibe laa. Tey jii soo gisee maa ngi ànd ak ay nit ñu yiw, ñoom laa nekkaloo woon ci tribunalu Diourbel. Mutul sax may dugg ci affaire bi, ndax loolu affaire tribunal la. Mais daal comme ni ngeen ko xamee, su ñu demee tribunal, ki ñuy woo day taxaw ak ay seedeem, kii nga xam ni mooy waxal askan wi, ñu tudde ko procureur, day toog am kàddu ci wax ji ak kii àtte. Tey li Yàlla def ba ma yeewoo suba dem tribunal ànd ak sama client ba ñu commencé liggéey bi, mbirum suuf la, du ma rentrer même dans les détails, mbirum suuf la. Wante procureur bi monté tey mi ngi tudd, dinaa wax turam ba ñëpp xam ko, mi ngi tudd Seydou Diawo. Seydou Diawo woow di procureur moo wax ci làmmiñam ay kàddu yoo xam ni du man de maa koy nettali, lu ñàkk teggin.
Jëmale ko ci kan?
Jëmale ko ci Sëñ Tuubaa.
Ah bon?
Ah, loolu ma tax a ñëw, déglul. Nee naa la loolu kàddu yooyu duma ci jaaraat mukk, ndax ay kàddu yoo xam ni loo xam ni daal moom naqari naa nettali. Bi mu ko defee ci biir kii bi, seede yaa ngi nii, ñett laa àndal ñëw, man maa jóg ni ko hé procureur, juum nga, waroo waxe noonu jëmale ci Serigne Touba. Ñi ma àndal a ngi toog, xam nga lu mu waxa maa tey la ma waxoon laay waxaat.
Ah bon?
Ah bon, ba ngeen déglu laaj waa tribunal, la ma waxoon laay waxaat.
Waa mbir ma moom lu ci yoonu Sëñ Touba, Mehmet?
Bàyyi rek, du ma rentrer dans les détails, du ay wax ju tegginiwul laa bëgg a dénoncer. May ma ma yem ci kaddu yi.
D'accord.
Bi mu defee loolu procureur Diawo, Seydou Diawo def ko, man maa jóg ni ko nii nga waxee ci Serigne Touba du wax yu ànd ak teggin. La ma ca tegal, ñii ma àndal la ngi toog, li ma wax maa ko wax te duma ci dindi ni tarafatal ay ni moo ko wax. Saal baa ngi fees dem, Man foogoon naan sax day wax ni maa juum, maître, jéggal ma su dee kiiwlu, mais la mu wax ni maa ko wax, maa ko tey, duma ci weddi ni tarfatal ay ni. Ah, man nag ca laa dog, ma bàyyi mbiru avocat ba fee, taalibe bi taxaw, ma tourné ci salle bi ni yéen waa kër sëñ Touba, yéen a dégg kii li mu wax, seede yaa ngi nii. Nit ñi commencé di daanu, nit ñi commencé nañ di daanu ci biir salle bi, nit ñi commencé ni di daanu laa la wax, ndax wax ju ñaaw ci biir salle bi. Bi loolu amee nag, le président bi daal di jóg, ah, ni nañu làq procureur boobu. Xam nga nu mujjee? Dañ koo génnee dem làqi ko. Dañ koo génnee dem làqi ko pour ñu bañ a dal ci kawam. Mais lii arrivé day mel ni tey waa ji dafa xabtalu. Man loolu laa koy mën a wax, ndax ba muy commencé, seede yaa ngi nii, mook président bi d'abord dañoo xuloo ba ni sipp.
Mbir yoo xamante ne dafa xew, benn bi xam naa ne la ñuy njëkk a lëñbët dalal ci ki nga xam ne moom moo di maître Abdoulaye Babou, di nitu yoon, dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba, di taalibe sëñ Bamba. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, sëñ Makhtar Sarr.
Gannaaw ba ñu la jaajëfalee, tey jii man ak yow ak auditeurs yi. Man ak auditeurs yi ñoo yem ci li nga fas yéenee wax. Moo tax laaj bi dama naan lan moo la indi woon Walfadjri tey?
Voilà, li ma indi Walfadjri, événement la te daf ko jar. Man foog naa ni lu ñu mën a jëf dégg ci lu aju ci Touba, lu aju ci Serigne Touba, muy loo xam ni lu ñu naqari la, te léegi la am ci tribunalu Njaareem. Loolu lii soo ko déggee am ci naqar, war nga li jullit yëpp, te li ñuy wax am na solo bu baax a baax a baax a baax. Ci sunu kàddu nag, ñun taalibe lañu, mënuñoo paase taalibe.
Dëgg la.
Wante ni ñuy dundee sëñ Touba xam nañ ko. Suñ ci gisee loo xam ne itam nit yëkkati na kàddu wax ci loo xam ni du wax ju worma, du wax joo xam ni nit sax war na koo mën a yëkkati, ñun taalibe war nañ cee jóg, ndax mbir mi ci xol la sax. Sëñ Touba daa sax ci suñu xol. Luñ ci yëg bëgg nañ koo yëgal nit ñi. Mbir mi, wax nga dëgg, mën naa wax presque direct la, ndax damaa jógee tribunalu Njaarim, ndax taalibe laa.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,